Bokki taalibe yi, di leen ziyaara, di baloo xaq, di bale xaq itam. Nuyoo bi nag ñu jiital ci sëñ Amsatu Mbàkke mi fi bàyyi ko léegi, ak mboolem kilifa ngay xam ni àndoon nañ fi teew di njabootu Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax it Cheikh Mourtada Fall ak mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañ fi ak bokki taalibe yi. Di nuyu di ziar bu baax it sëñ Jiili mi nga xam ni tey jataay bii ci moom la ko suñ borom jaare ak ñi ànd ak moom ci liggéey bi, di taalibey Cheikh Abdoul Ahad. Di ñaan nag suñu boroom yàggal fi suñu kilifa muy sëñ Cheikh sëñ Sidi Muxtaar te yeggale ay naalam ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak mbooleem ñi mu bokkal ummat islam bi yépp itam. Su ko defee waxtaan wi nag mel na ni man dama waroon a njëkke, ndax xam naa li fi sëñ Basiiru Ture wax, sëñ Murtala jaar fi, sëñ Amsatu dikk fi it ci kàddu yu gàtt yu tënku waaye fees dell ak maanaa. Su ma jiitu woon ca waxtaan wa moom moo ma doon gënal. Waaye waxtaane sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa nuru lu yomb te jafe lool, waaye nag waxtaane ko it yomb na, ndax am na ko fi wax léegi ni sëriñ Abdou Lahad ku dugg Touba gis jëfam, waaye sëñ Abdou Lahad soxlawul ngay dem Touba ngir gis jëfam. Sëñ Abdou Lahad boo demee Canada gis jëfam. Sëñ Abdou Lahad boo demee Australie gis jëfam. Sëñ Abdou Lahad boo demee Chine Pékin da nga gis jëfi sëñ Abdou Lahad. Boo demee ba Suède da nga fa gis jëfam. Boo demee Afrique du Sud gis ko. Ndax sëñ Abdou Lahad yemul woon ci di tabax ay bâtiment yu ñuy gis, dafa doon defar ay jëmm. Te Pastef bii murit yi doxee tey jii sëñ Abdou Lahad leen ko roof. Kon sëñ Abdou Lahad ku gisub murit rek gis nga jëfi sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou nag bala ñoo dugg ci waxtaan wi am lu ñu bëggoon a jàngat tuuti jiital ko ngir wane ni sëñ Abdou Lahad mooy solution jamono, jafe-jafe jamono ak gàllankoori jamono ak jamono ni mu demee ba mel ne dafa ràgg. Sëñ Abdou Lahad moo dikkoon ngir saafara loolu, ngir indi saafara si. Te li ko tegtalee dafa yomba xam, dafa yomba xam. Boo gisee ci at mi mu gane àdduna rek mën nga ko caa xamee, ngir kenn nattablewul ni 1914 gi mu gane àdduna, guerre bi nga xam ni daa mas a dajale àdduna sépp tasandoo jàmmaarloo bi xeex, at moomu si la sëñ Abdou Lahad gane àdduna, muy première guerre mondiale. Di am nattukaay ci ko mën a seetlu, nga xam ni waxtu wi àdduna masa jàmmaarloo ñépp di xeexandoo, at moomu ci la sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Muy benn tegtal di benn takk. Waaye boo demee ba muy toog ci daarul xilaafatu gi muy 1968, mooy crise bi gën a mag ci at siècle bi ñu génn, mooy la crise des années 68, mooy crise bi gën a rëy ci àdduna. Ci at moomu ci la sëñ Abdou Lahad toog ci xilaafa gi. Kon ñaari nattukaay ngi noonu yoo xam ni danañ ci gise ni bi muy feeñ ci daaru dunya, àdduna dafa mel ni ab àll boo xam ni ay rab ak i till ki gaynde rek ñoo fi nekkandoo, kenn ku ci nekk ku man sa morom jaay ko. Waaye bi muy ñëw di toog ci daarul xilaafata gi, crise sociale bi gën a mag ci àdduna ci siècle bi ñu génn, ci at moomu ci la tooge ci sees bi wuutu fi Serigne Touba, wuutu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ni kon dafa mel ni dafay ñëw ngir jamono jafe-jafe yi mu am, moom sëñ Abdou Lahad ñëw indil ko ay solution. Gis nañ ni bi muy dikk fekk na yoon wi toll ci tolluwaay yoo xam ni Am po ak i caaxaan ak yu baree baree bari, ñu bari nekkoon nañ ci. Waaye mu ñëw jël ay engagement yu leer, wane ni loolu daal bañ naa ko ci sama dëkkub Serigne Touba bii, te loolu nag sama bakkan laa ci gàll. Ku ne gis na ni dem naa dem a dem ba murit yépp soobu ci pësteef, kenn ku ci nekk di sàkku ngërëmal Serigne Touba, te loolu Sëñ Abdou Lahad moo na ko rof. Waaye dafa mel ni tey bari na lu lees di gendiku ak di ko jàmbat, mooy li may tuddee murit gu bees gi, maanaam murituk chinois. Xam nga loo mën a gis tey jii, bu ne la micro bi sax boo moytul am na chinois, am na original, am na chinois. Sëñ Abdou Lahad moo ñëw indi ak taalibe original ak murit original. Waaye bi mu fi bàyyikoo ci ginnaawam lañ dégg fi mu nekk nii ak taalibe chinois tàmbalee am. Murituk chinois ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ ko déggaat. Kon dafay mel ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké dellusiwaat ci am njàngaleem dafay lu am solo. Damay faral di wax ni jataayu murit yi, bu fekkee Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, yaakaare ci ak ronam ngërëmal Yàlla ak yonent bi, fu ñetti murit daje ak lu tax ñu mën a daje, bala ñu faa bàyyi ko war nañ faa jot li genn kàddu Sëñ Abdou Lahad ngir mën koo jariñoo. Ndax la mu doon wax, suñ borom mësta yebal lenn ndawam loo xam ni du xeet wam ko yónni ndaw la day wax ca làkk woowee ñooña di wax. Man nag sama gëstu daa soriwut, waaye xam naa ni bu fekkee am na xasida yu Sëñ Tuubaa def ci wolof, man miinuma ko, dama ko miinut, néew ma amut nag. Waaye li mu waroon a wax ak xeetu wolof wii, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko wax ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ci nekk la nga war a xam sa digganteeg sa borom, sa digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li nga war a xam ci lislaam, li nga war a xam ci pas-pas, li nga war a xam ci Sëriñ Tuubaa, li nga war a xam ci ak taalibe, li nga war a xam ci sa bopp, lenn lu ci ne Sëñ Abdou Lahad wax na ko te ci làkku wolof la ko wax, muy wax ju leer nañ. Ba tax na kon murit yi, yaakaar naa ne dana yell ci barab bu ñu toogati ñuy jàngat waxtaan yi Sëriñ Abdou Lahad, ndax ci la suñ njariñ nekk. Danañ ci dikk ci kanam tuuti lu ko tegtalee lu bari loo xam ne si ndeke dégluy waxtaanam ak jéem a jëfe ay waxtaanam, jéem ko topp, jéem a toppi ndigalam, dafa am fu mu la yóbbu foo xam ne lu dul loolu mën la fa yóbbu. Sëñ Abdou Lahad bi mu toogee 68, 69 mu def déclaration li ñu mën a tuddee déclaration de politique générale, wane li mu bëgg a def, wane fi mu bëgg a jëm, wane it li nga xam ne si moom mooy nasiram ak naalam ak yitteem. Xam le ni li ko fi indi te bàyyi ko fi mooy luy jariñ nit ñi àdduna ak lu leen di jariñ àllaaxira. Te loolu feeñ na ci discours am boobu may wax, mu ni fii ma toog di wax ak yéen, saa bu ma fi xalaatee toog di wax ak yéen loo xam ne bu ngeen ko seetee seen njariñal àdduna du ca ne, seen njariñal àllaaxira du ca ne, danaa noppi ngeen bana cee dégg sama baat. Ndax man am naa xam-xam ci ni fii ma toog dara laa fi deful lu may xaar fi dee. Nit nag foo xam ni dee rek la fay xaar, waru foo wax lu ñaaw, waru ko faa jëf, waaye waru ko faa digalit kenn. Ndax nit fépp foo xam ni dee rek la fay xaar, waru faa ragal ku dul Yàlla. Ndax loo fa mën a ragal, lu loola raglu raglu, dee ko gën a raglu, te loolu du fanq dee ci yow. Seetlu ma moomu njàngale ni mu feese dell ak njariñ ak maanaa, nit ki mën koo dégg rek daal di koy jóg jariñoo fi mu nekk nii. Mu teg ca lu am solo di fii may wax ak yéen de, boo fi xalaatee wax ak yéen lenn loo xam ne bu ngeen ko seetee muy lu am solo, loo xam ne xam naa ne jafe na ci boroom xam-xam yi may dégg nga gis ko ci discours boo ko jëlee nit di ko wax ak yow.
Néew la man maa lay wax li ma lay wax njariñ la. Dafa ni li may wax ak yow, yow mi may déglu, boo seetee sa njariñal àdduna nekku ci, gisoo lu la daal di mën a jariñ ci àdduna léegi, waaye it ëllëg doo ca gis lu la mën a jariñ. Man Abdou Lahad ma noppi. Kon kooku li mu doon def ci kaw suuf leeral na ko. Li may wax, bu fekkee seen njariñal àddina nekku ci, seen njariñal àllaaxira nekku ci, danaa noppi, ngeen bañ cee dégg sama baat. Kon ndekete Sëñ Abdou Lahad dafa dikkoon ngir wan ñu nan lan mën a jariñoo ci kaw suuf si ñu nekk, waaye wan ñu it nan lan mën a jariñoo ba bu ëllëgee buñ taxawee fa kanam Sëriñ Touba xolam sedd ci ñun. Kon nag ginnaaw lu mel noonu moo doon ab liggéeyam, loolu mu ci fuñ toogati nañuy fàttalente ay waxtaanam di ko jéem di dund, dana am solo. Am leneen it lu Sëñ Abdou Lahad indi ci ak nekkam di lu am solo ci waxtaan. Gis ngeen Sëñ Abdou Lahad ay waxtaanam lu gàtt la daan doon, waxtaan ja daawul gudd lool, waaye genn kàddoom gu ci nekk day fees dell ak njariñ, waaye day fees dell ak maanaa, dafay fees dell ci fan yépp it. Mu mel ni loolu it war nañ koy gendiku léeg-léeg di ko fàttaliku, dëppale ko rek ak kàddu yam waxoon ni wax lu mu bare kon na ko amee njariñ. Xam nga tànt bi ñu tànt ni dañuy sant sëñ Abdou Lahad, kàddu yi fi doomam ji toogoon léegi wax ko, bu fi amutoon rek dana yéeme. Kàddu yi gàtt na lool waaye am na njariñ lool te fees dell, waaye ku ne xam na ni kàddu yi yépp dëggu na. Ku ne xam na ni boo ko déggee da nga xam ni moom mii de li mu wax war na ko wax. Kon la ci sëñ Abdou Lahad la bàyyi ko nga ni dëgg la. Kon dëgg googu it nañ koy indiwaat di ko fàttalante, ndax loolu lañ seq. Buñ di faral di séentu rek lu ñu am ci nit ñi, ndax responsabilité bu rëy la de. Taxaw ak ay nit di wax ak ñoom, dañ ne salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñan ngay waxal? Njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yow doo yonent bi. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, mais njabootu sëñ Touba ngay waxal te doo sëñ Touba. Kon war ngaa fexe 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 ba wax leen lu yonent bi wax, wax leen lu sëñ Touba wax. Te it bañ di jiital sa intérêt bopp loo bëgg ci ñoom, waaye fexe ba kenn ku ci nekk la koy jariñ nga wax ko ko. Loolu la sëñ Abdou Lahad doon def. Lu am solo la loo xam ni nañ koy bàyyi xel. Li ci poos yi du dara, kenn ku ci ne sa wërsëg da nga ci jot, waaye nañuy fexe ba fàttali li ñu war di fàttalente, loolu mooy li am solo. Sëñ Abdou Lahad daa wax ni ak dëgg rek lañ séq, ak dëgg rek lañ séq, te dëgg googu mooy li nu fi bàyyi, nu war koy fàttali, te ci loolu lañ nekk, te foofu it laa bëgg murit yëpp fekk ma fa. Kon am na solo loo xam ni nañ koy fàttalente, di bañ ci dugg ci yennat yi nga xam ni xëñ na mën nañoo dugal ci góote gokk doo xam fu mu yem. Wërsëg yi Yàlla fàggu na ko ba noppi, waaye dëgg gii ñu séq nag nañ koy fàttalente, dana am solo. Su ko defee ñu jukki yennat yu gàtt yu sëñ Abdou Lahad jàngale, jëme benn ba ci njëkk ci suñu borom subhaanahu wa taala, bi muy tegtale Yàlla cër bi mu am ci jaam bu ne, dafa ne dama leen koy misaal ngeen man koo xam yéen kenn ku ci ne. Nee na Yàlla day maqaama mi nga xam ni moom lay jox ay jaamam, ma ca gën a rëy mooy ulul asmi. Nee na te juróom la fa teg: wa minka wa min noohin wa ibrahima wa Muusa wa Isa Ibnu Maryam. Ba mu leen fa tegee nag, nee na la ñokket jël yonent bi ni ko sefeet teg ci aw ay escalier ayatan makkiyatan ak madaniyatan yi ci Alxuraan. Nee na muy wéy di wéy ba mu yeggale ko fa loola fa mu yem. Mu ne ko sa natt ngoo yee nga nekkoon day, kenn ku ci ne am na jagle gu ma la jagleel man ci sama bopp. Ndax boo nee Muusa kalamullaahi, boo nee Isa ruuhullaahi, boo nee Ibrahima nga ni xalilullaahi. Mu ne ko nag yow Muhammadu rasulillahi, ñaara ngi tànnal lu la neex nga jël. Abdullahi ngi nii, mulkullaahi ngi nii, lu la neex jëlal. Sëñ Abdou Lahad nee na yonent bi ne ko man dey jël Abdullahi moo ma gën doon sas njaam rek. Nee na suñ borom ni ko moo gën ci yow de, Bis boo jëloon mulkullaahi, neen danaa la ko jox ba mu jeex takk, waaye boo yeggee ci li manil mulku yow ma, boo tàllee sa loxo doo ca fekk dara, lillaahi waahidil qahaar rek a cee tege. Kon loolu tegtale na kan mooy Yàlla. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, moom suñu borom moom subhaanahu wa taala, nga xam ni moo yelloo ñu jaamu ko te moom rek mooy suñu borom. Bi muy tegtalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni dama leen koy tegtal ci Sëriñ Touba mii. Nee na Sëriñ Touba dafa ni ñokket yegg ca boromam. Nee na boromam ni ko: ndax ci Muhammad, yonent Ahmad, Muhammad nga jaar? Mu ne ko jaaruma fa de. Mu ne ko def nga gaaw yeex de. Ni Sëñ Touba: xanaa xamoo ni ku dikk fi man te jaaroo ci yonent bi, soxlawuma li nga fi indi. Sëñ Abdou Lahat ay nettali de. Nee na looloo waral Sëñ Touba ni ko kon Yàlla moo ma tegtal yonent bi, dallani Allahu ala Muhammadin. Nee na ba ma fa demee sax ca moom, ànd ak moom na ma war ànd ak moom, ba mu jàppaat sama loxo yóbbu ma ci Yàlla mi nga xam ne mooy samat. Kon loolu tegtale ne ndeke yonent bi ci yëf yi la bokk. Te loolu kàddu Sëñ Abdou Lahat la moo ko wax. Bi muy wane Sëriñ Touba nag, di wax ci sëriñ bi, dafa wax ci moom loo xam ne si lu gàtt, lu neex, loo xam ne lu sedd xol la. Dafa wax ni Sëriñ Touba de, ku Yàlla dimbali nga topp ci ginnaawam, ku war a sant Yàlla nga. Ndax koo xam ni xam nga fa nga jëm, xam fa nga ñu jëme, ku Yàlla taw feexal nga topp ci ginnaawam, sam xel war naa dal, waaye sa yaakaar war naa dëgër. Ndax koo xam ni wax na ni xawsiya fi daare ni ma ashaahu bi kawnihi yaxluqu ma yashaahu shi'tu allazi shaa illahu wa ila yashaahu ma shi'tu bila durin wala. Te foofa kenn mënu koo weesu, ndax koo xam ne yegg nga ci lu la soob di coobareel Yàlla, te ba dal la bala laa soob, bala laa dara soob di coobareel Yàlla, foofu mu ne su ko weesu. Te képp koo xam ni mas ngaa jóg di wut Yàlla, boo amee gàllankoor seytaane la, kum mën a doon rek. Sëñ Tuubaa wax ni ayasa rabbi abadan wa huwal muhin iblisa minni wa kasa kulla lahin. Seytaane naagu na ko di ko daw, ak képp koo xam ni it ànd nga ci ginnaawam te yam ca fa nga war a yam. Mu ni mboolam kuréelu Yàlla ga nga xam ni ñoom la suñ borom sàkk, xiir leen ca lam leen xiir, muy xisbullaahi la leen suñ borom dëloon. Nee na loolu dañ koo teg ci loxob Sëñ Tuubaa. Illa ya xaada ma ilayhi farra xisbul illaahi ma adamul birra. Kon nag képp ku Yàlla taw feexal nga topp ci Sëñ Tuubaa, sant Yàlla rek mooy sa war. Waaye lan mooy cant gi ak lan mooy santit bi? Ndax lu ci am solo la. Sëñ Abdou Lahad dalaa wax ni sant Yàlla day lu nu war la, waaye xam la la Yàlla defal ba nga koy sant lu ca baax la, xam na nga war a sant it lu ca baax la. Ndax mën a waaxu day ak a baax, waaye xam fa nga jëm day baax na ca de. Mën a waaxu nee nañ baax na de, waaye xam fa nga jëm nag ak a ca am solo. Kon nag cantin woow yi mooy lan? Mooy kaddu ga Sëriñ Tuubaa wax ni moom dong moo ko taxoon a jóg, wane ni mbiram it du lu ñuy gis ci àdduna moom Sëriñ Tuubaa. Gis nga, damaa bëgg, ndax ñi fi daje ñëpp njabootuk Yàlla, njabootuk Sëñ Tuubaa, njabootuk Sëñ Abdou Lahad rek fi daje. Sëñ Abdou Lahad dafa interpeller conscience yi, dafa interpeller conscience yi, te loolu nag dafa baax ñu fàttaliku ko. Dafa ni Sëriñ Tuubaa, lu ngeen mën a gis ci mbiram di ko naw, lu rëy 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 fi yéen ngeen koy naw, du dara fa Sëriñ Tuubaa. Xaw ma ndax dégg nañ ma wala dégguñu ma. Nee na Sëriñ Tuubaa, lu ngeen mën a dégg ci, lu ngeen mën a gis ci mbiram la wax, bët tege ci, ngeen koy naw ak lu mu mën a rëy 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 fi yéen, du dara fa Sëriñ Tuubaa. Léegi nag man ci sama gàttu xel ñaari laaj laa samp ci bi ma déggee Sëñ Abdou Lahad wax lii. Dama ni benn, ana lan la ñuy gis ci mbirum Sëñ Tuubaa? Ab laaj la boo xam ne nag daa interpeller conscience yi, ma nit laaj bi foofu laa yem, du ma ci sori. Ana lan la ñuy gis ci mbirum Sëñ Tuubaa? Foofu laa yem. Ñaareelu laaj bi ma ca teg mooy lan mooy dara fa Sëñ Tuubaa? Lan mooy dara fa Sëñ Tuubaa? Loolu mooy li mat a lijjanti. Loolu mat naa lijjanti.
Lu am solo la de. Wala jarul kenn di ko lijjanti? Jar na lijjanti. Ah, kon boog nañ bàyyi dem rek, gaa yi paas ñëpp dem. Sëriñ bi dafa wax ni moom Sëñ Tuubaa luñ mën a gis, lu mu ko mas a gis mu sonn ca guddi ak bëccëg, booy lay xëy, gont, jànq ak rañaan, nee na benn kàddu la doon sàkku ci Yàlla ak yonent bi te am na ko. Benn kàddu la doon sàkku ci Yàlla ak yonent bi te am na ko. Murit boo xam ne nag bokk nga ca ña tax mu am baat boobu, Sëñ Tuubaa nee na féete nga ko fenn. Nee na murit boo xam ne bokkoo ca ña tax mu am baat boobu, na la wóor ni féete woo ko fenn, defaloo ko dara. Ana baat boobu mooy ban? Sëñ bi nee na baat boobu bis penc ba la jëm. Nee na bu keroog pencum Yàlla ma taxawee, nit ak jinne ak malaayka kenn wutewu ko. Alayhi salaatu wasalaam dem ba am ndigal fa boromam delsiwaat ci pencum Yàlla mi. Nee na sëriñ bi fàttali ko lam ko waxoon bayitam bu siiw boobee ca Mawaahibu Naafix: antal kariimu, waaye nag anal xadiimu, dëhëran uddiimu fii ka sanaay. Da ngay dem toog ca sa gàngunaay gee, ca sa parasol bee di liwaayul hamdi, ndax yow ab sang nga. Man mii la war ma dem ci tool bii bay indi xeet wi añe. Te kenn ku ne xam na ni bis penc ba kenn du fa dem di fa defati dara. Looloo waral sëriñ bi ni bu ñu taxawee ci pencum Yàlla moomee, nee na ko yonent bi woo daan ni yéen anbiya yi ak mursaliina yi ñëw leen féete ma fii, ndax alxuraan wax na ma seen mbir. Du loolu ku ne xam na ko, soxla lu ñu ciy taxaw. Alxuraan àtte na seen mbir ba noppi, ñoom ñëpp mucc nañ ak ña leen àndal. Daan ni yéen sahabatu rasul day maay seen seere te am na lu alxuraan wax ci man, ñëw leen taxaw fii yéen it. Daan ni kon ana ñi toppoon sama ginnaaw te ñu dénkoon leen jamono, kenn ku ci ne ñëwal taxaw fii ñu natt sa àndaar ba xam dana buur wala du buur. Ku nu njëkk a woo nga taxaw, yonent bi ne la man de yaakaar sàngam laa amoon ci yow, liggéey sàngam laa la dénkoon, jumtukaay sàngam ak sàngam laa la joxoon ngir jàppandal liggéey boobee. Ana li nga andi yaak saw ñoñ? Soo indee ñu jaar ko ca juróom-ñaari jaarwaay yooyee, dama koy tënk. Bu noppee suñ borom yebal ñeenti noon yooyee, kenn ku ci ne seet loo ca am. Bu noppee suñ borom saytul boppam ca xam-xamu boppam ba mu wéete, soog ne yonent bi fabal natt ci àndaar ji. Nee na suñu nattee bu àndaar ja buuree, yonent bi yëkkati kooko di ko gërëm, di ko gërëm, di ko gërëm ba nit, jinne ak malaayka seere ne yonent bi xolam sedd na ci moom, mu fekke yonent ya ak sahabatu rasul. Waaye nee na bu ñuy woote ba agsi ci Abdul Xadim moom Cheikhul Xadim, Sëñ Tuubaa nee na du jóg. Mooy baat bi mu doon sàkku, nee na du jóg. Bépp murit bu musa sukk jébbulu da nga dem taxaw fa xut bu zamaan ya taxawoon, wuyu ci turu Sëriñ Tuubaa, ñu nattal la ci àndaari Sëriñ Tuubaa. Maanaam li may wax lu garaaw ak garaaw ak garaaw la, xaw ma ndax dégg nañ comme déet. Ndax ci turu Sëñ Tuubaa la ñuy woote Abdul Xadim, yow ngay ab taalibe dem war a wuy ji ci turu woowee taxaw ci pencum Yàlla ma. Kon ñun bu ñu yaakaar ni lëngoo ak taag bokk di ragalante ay ginnaaw moo nu boole, xamuñu sax fu ñu jëm. Mission bu garaaw bu garaaw ak garaaw garaaw la ñu am. Nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu jëf ba ma sañ a poñe yonent bi ni ko demal toog fee, murit bu ne loolu lay xaat yow nga sañ ne ko sëñ bi demal toog fee ma ràmmu xeetu yonent bi. Te loolu nag jëf rek moo nu ci mën a yóbbu. Foofu la nu Sëñ Abdou Lahad doon xaar, foofu lañ doon woon ni fii ma taxaw nag laa bëgg taalibe yépp fekk ma ci. Loolu lañ war di waxtaane di ci soññante, kenn ku ci ne def sa yitte ci yegg ba seey ci Sëriñ Touba, ndax seey ci Sëriñ Touba rek ay tax nga mën a jàll. Kon su ko defee ma jël ab jukki Ci waxtaanu Sëñ Abdou Lahad, tëje ko waxtaan wi ci waxtaan wu mu defoon ci 1976 wala 75. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi teew ak mbokki jullit yi teewut, yéen mbokki taalibe yi teew ak mbokki taalibe yi teewut, maa ngi leen di jotal am nuyoo, di leen jotal ak cant, di leen balu xàq itam. Wëlbatiku nag bis bii bëgg nu am ci waxtaan. Waxtaan wi nag laajul mu gudd ngir waxtu wi dafa xat, waaye waxtaan wi ñu war koo yamale ci lu Sëriñ Tuubaa jëf, lu Sëriñ Tuubaa bind ak lu Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Tuubaa nag li mu bind kenn nattabliwu ko, ngir dafa wax ni: ahtaaniyal xaqiqatal munawwara man xaada lil shariatal mutahara ilay xaada hubbu rabbal alamin kun fa yakunu saadixan lastu amin lii xaada minu hubbu xayral alamin xidmatahu mahal amin wal amin. Kun fa yakun jooju nga xam ni sopp Yàlla tax na Yàlla jox ko, jëfe na ko lépp ñu gis ko te kenn nattabliwu ci dara. Ngir bi nga xamante ni xëy na menn xat moo ko fi war a dese te lépp mu jëme ko ci ab tàggatoo, am na xasida goo xam ni bu fekkee am na gu mujj bu nit bariwut. Xasida gi mina an bàyyi xëy bi hamsashin munaaya mina an bàyyi xëy bi bila taradudin wala raybin munaaya hamsashin. Xasida googi mi ngi dale ci hadama baaxin laa yazaalu hadima bi ma hadwi laa yazaalu nadima. Ba mu demee ba ca caral xasida ga, ma ngi cay wax ni akramanil xilmu mahal ahmaali asaalihaati saxa li kamaali. Loolu ba mu ko waxee, ku xam ku nekk dal nay xam ni loolu alyawma akmaltu lakum diinakum rek la. Mu daal di wax nag ci làmmiñu boppam lu leer, daal di ne léegi day man da des na diir bu gàtt ma deela ji ak saa borom. Wërsëg wi nga xam ni war naa ñëw ci sa kanam xat yi ngi di ñëw ñeel na keneen ku dul man. Loolu képp koo xam ni man nga dégg nga ko ci aw làmmiñam. Mu dellu ci wax nag ni maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, waaye bu bawee def digal naa leen ngeen def jàkk mbaa ngeen def fanweer. Loolu ndigalal Sëriñ Tuubaa loolu wér loo xam ni moo nu ko digal te sa ñoo def lu dul moom. Ginnaaw bu loolu jàllee, Sëriñ Tuubaa def na ci njaareem gii loo xam ni ab yenent jëfut lu ko féete kaw, kenn jëfut lu ko féete kaw. Ngir dafa woo ko ni wax Mor Mbàkke Ture, Mor Balla maam jur ko. Mu ne ko Mor Balla maam, sa baay dafa defoon ku mën arut te rafet mbind. Bu fekkente ni am na arut bu mu bind fenn, mu ne ko am na taalibeem bu dun jàng ci moom, bindaloon na ko arut ma nga Saalum, yaakaar naa ne boo ma fa demee danaa fekk mu yor ko. Sëriñ bi yabal ko fa mu dem ab téere ba, sëriñ bi seet ca lam ca war a seet delloo ko ko. Yàlla dogal mu abal téere bi ku ñu wax Mor Surang Ibnu Yuusufa. Yàlla dogal pes ba ñëw rey Mor Surang, ñu lakk kër ga, lakkaale téere ba, Mor Mbàkke it faatu. Ba ñu tegee ab diir, góor ga yónni ci Sëriñ Tuubaa ne ko nee ko Mor Mbàkke day moo fi jële woon ab moo fi ab bisi woon téere ba te ci aw turam la ko fi jëleen, moom laa bëgg a jot. Ba mu ko defee, ba ñu seetee kër ga fekk téere ba lakk na. Mu fekkati mbàjjum leen ak 60 dërëm ne ko boo demee joxal ma ko sa baay, nee ko téere ba ndogal da caa am, dafa lakk. Ba ngóor sa demee, baayam yabalaat ko fi saase ne ko boo demee xamal ma Sëriñ Tuubaa ne ko këram nga la muy yaatu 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 yaatu, saa arut ba rek laa fa soxla, soxlu ma fa leneen. Ba kàddu ngóor sa daanoo, sëñ Omar Gueye mii toog xaacu na ba koo dóor, sëñ bee dox digg ak moom ni ko bàyyi ko. Daal di dem indi arut boo xam ni sëñ Ibra Faati ak sëñ ma Yaasin Ummi ak sëñ Baara Gueye ñoo ko bind. Saa xewar mii moo defar jaafure ji te bu yàggut gis naa téere ba kër sëñ Basiru. Mu ne ko ndax bii sa baay dana ko bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yot ko. Ba ngóor sa génnee amut paas, yor ay sor di ko jaay sa marché ba, sëriñ bi tàqali kook sagom ci diggante bi, daal ni yot leen ma téere bi. Ba nee ko lakk na, mu ne bu leen ma ko waxati, seet leen ko ak fu mu mën a ne, ak fu mu mën a ne, yot leen ma téere bi. Ba ñu duggee ca magasin ma, waxane woon njëkk a yëkkati téere ba lañ fekk ca kaw mu tege. Mun leen bu ngeen gisee ma sàkku ci kun fa yàkkoon delloosiwaat téere bii, Li ko waral mooy téere bii doon bàyyi koo samay loxo, jooy yim doon jooy laa mënut woon a dékku, loolu rek ko waral. Kon nag nañu jàpp ci Sëriñ Touba, yaakaar Sëriñ Touba, wóolu Sëriñ Touba, doyloo Sëriñ Touba. Waxtaan wi mën naa bañ a weesu loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.